Story time. Jërë ngeen jëf ci déglu bi ak seetaan bi. Ñu dellu si waat ak waa kër Maty Carter. Comme ni ma koy faral di waxee, woy leen di abonné, woy leen di partager, mais woy leen di commenter, mais aussi wax leen exactement prochaine émission lan ngeen bëgg ñu waxtaanee ko. Duma door ak yéen nag te souhaité wu ma leen une bonne heureuse année, happy new year, comme ni ko waa dëkk bi di waxee. Maa ngi leen di ñaanal 2026 bi yàlla na dàq fuuf 2025 bi. Ñi amoon tolof tolof ci 2025 bi, yàlla na Yàlla suturaal leen, jàppale leen, taxaw leen. 2026 bi yàlla nekk seen at, Yàlla ubbil leen xéewal, defal leen sutura. Ñi nga xam ne dañoo soxla lu ñu demee ko dikk, Yàlla yombalal leen ko. Wax nag li may faral di wax ni dégg la laaj, yéen xam ngeen, man xam naa. Alors ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro Story Time. Kon nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen deuxième numéro Story Time. Alors Story Time nag tey dañu ñëw di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne que ni moom moo di attitude ak habitude. Ñu bari dañuy jaawale ñaar yooyu la di attitude mooy nit ki parfois ni muy comporté wee ak li nga xam ne moom moo di habitude, loo xam ne que ni nit ki daf ko tàmm. Ñun suñu habitude africain surtout, parce que nag dañ ne maanaam bu may personnaliser ne sénégalais ni muy amee ci ñi nga xam ne moo di sénégalais noonu lay amee ci yeneen races yi. Moo tax ma ne kon ñun africain suñu ay habitude, bu fekkee ni ñu ngi liggéey ak sunu nawle africain, war koo mën a jàppale, war koo mën a taxaw, war koo mën a assister, waaye war koo mën a yokkal li nga xam ne moom moo di business am. Bi ma koy waxtaan am kenn ku ci ne tonet ne ma tubaab bi du fay yéen africain li ngeen di fay. Ma ne ko parce que yow africain, kaay toog fii ma wax la ñaar. Respecté woo heure bi nga xam ne que ni moom la la africain bi jox, ne la boo xëyee moom nga war a liggéey si. Bu ñu la joxee rendez-vous 8 heures, ne la war nga liggéey si 8 heures, tey liggéey ak ki nga xam ne moom moo di nasaraan bi, ne la leer ni 7 heures 50 dina la fekk fi nga xam ne que ni moom moo di sa buntu liggéeykaay. Waaye bu dee africain bi la, di nga tëdd nalaw, yeewu 10 heures, mu lay woo doo ko wuyu, nga jël sa temps teg ci, boo ñëwee teg sa ndékki ne da ngay ndékki ba pare soog a jublu ci li nga xam ne moom moo di liggéeyam. Waaw, ndax yow xam nga ñaata nga ko yàqal ak lan nga ko yàqal? Ndax moment boobu customer service bu dee moom ngay def ci li nga xam ne que ni moom moo di ñun ci li ñuy yëngu, ndax yow kooku noonu toog, ndax mën na toog 2 hours di la xaar? Ku la jox rendez-vous 8 heures nga ñëw 10 heures, na la lenn bu demee dootul dellu si. Te damay faral di wax ni benn client bu dem mooy 10 client yu dem, ndax client bu dem dafay yóbbaale mbokkam, xaritam ak képp koo xam ne xamoon na ko te recommandé woon ko ci yow. Kon habitude boobu bëgg naa ñu taxaw ci tuuti am seetlu. Bu ñu jàpp que ni rek tubaab bi mooy gën a fay, waaye moonte de opportunité yi nga xam ne que ni yaa ngi koy am ci africain bi, bàyyi ci xel. Benn mooy gëdd bi nga xam ne que ni africain bi xam na ko ci sa gëdd yow di la ko jox. Ñaar mooy yërmande bi daw sa diggante ak moom, ba yenn saay mu bëgg laa def dara sax mu ne déedéet, su ma ko ko defee dafay ñaaw, parce que ñun ñoo bokk fi nga xam ne fa lañ jóge. Ñaar, jàppale bi nga xam ne que ni maanaam bëtu man parfois damay wax ni bëtu yërmande bi africain bi am ci man, nasaraan bi am ko ci man. Fii booy liggéey ak américain yi nga tardé maanaam 2 jours wala nga tardé 3 jours, boo ñëwee goo xam ngay dégg. Mais sooy liggéey ak africain bi, soo tardé woon une semaine, boo ñëwee dafay mel ni que ni tu n'as rien fait. Donc yooyu dama bëgg ñu bàyyi ko xel ci li nga xam ne moom moo di place liggéeykaay. Ni ma ko waxee woon nag ci li nga xam ne que ni moom moo di story time bi, bari na loo xam ne que ni dañ ko war a waxtaanee. Jot naa nag ay lettres yu baree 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 bare, mooy trahison yi nga xam ne que ni def nañ ko ay nit yoo xam ne que ni dañoo indi seeni mbokk ba fii ci dëkk bi, mais tey jii liy ñaawal seen der ak li leen di yàq ci nit yooyu lay jógee. Am ci ñoo xam ne que ni comme ni ma ko waxee woon, ay xale la yu ñu indi ci dëkk bi ba pare, mais bi ñu leen indee li ñu njëkk a def mooy xool ki nga xam ne moo leen indi, ñuy xool nu ñu ko yàqee ba yàq li nga xam ne moom moo di sëyam. Buñ ci yemoon rek dafay neex, waaye dañuy récupérer sa jëkkër, boot ko, rogganti ko, nga toog naan lan laa def. Waaye déglul yow jeeg bi nga xam ne yaa am gan, bàyyi kook lépp nag te naan sama gan dafa sawar. Yaa tay la sa bakkan, tay la waale sa jëkkër ak say doom. Dëkk bi ñëpp a sonn, kuy xëy da ngay daw, kuy wàcc da ngay daw, mais jàppal ne boo duggee ci ndox mii sa coono jeex. Lu mu gàtt gàtt boo wàccee, bu dee dangaa war a toog, toggal. Gan kenn du ko bàyyeeg lépp, ndax soo ko bàyyeeg lépp bu yàggee mu moom sa kër, te bu moomee sa kër yow ci sa bopp di nga laaj fu potu ndaali féete, te su boobaa di nga mar naan bëgg naan mu tëral. Donc bàyyi leen xel ci loolu. Donc dinaa ñëwaat ak yéen ci yeneen i waxtaan, yeneen i affaire ci li nga xam ne moom moo di story time. Jaa ngeen jëf.